Maa ngi dénk sama doom yi jigéen yi ñu góorgóorlu ci seen diggante ak seeni borom kër, ndax yonent bi nee na bu doon digal kenn muy sujjootal ku dut Yàlla, dana digal jigéen muy sujjootal jëkkëram. Wax na itam ne jigéen bu jullee waxtum yi juróom, xoor weeram, topp ndigalal jëkkëram, dara doxu digganteem ak aljanna lu may dee. Dafa fekk ne kuy dund mënta dugg aljanna. Gannaaw loolu itam maa ngi dénk ñu topp ndigali borom kër yi, kenn ci ñoom bu mu génn lu may ci ndigalal jëkkëram, ndax yonent bi dafa wax ne jigéen bu génnee ci lu dul ndigalal jëkkëram, malaayika yi dañ koy rëbb ba muy dellu si. Kon loolu yal nañu ci Yàlla musal. Jigéen itam mayuñ ko jëkkëram deseelu ko dara, mu tëb rek ne ko may ma sama baat, te loolu lu xale yi yomba defee. Maa ngi leen di dénk loolu, bu ko ci kenn jëfandikoo feek sa jëkkër ameelu la benn xaq. Xaq yi nga xam ne jigéen sañ na caa fase boppam mooy ñàkk a dundal, ñàkk a xodd, ñàkk a dëkkal, ñàkk a dëkkoo, wala mu am mu ñàkk ca doom. Juróom yooyu moom bàyyi noonu nañu, kaay leen ma wax leen nag, bu lee kenn tooñ nag. Juróom yooyu kuñ ko ci xañ, bu la neexee nga fase sa bopp. Léegi rek kuñ ci xañul loolu nga tëb rek ne may ma sama baat, hadis bu tàng nga ñëw na ci. Ndax Abubakar, Seydina Abubakar moo solo ne yonent bi nee na jigéen bu waxee rek jëkkëram ne ko fase ma ci lu duur benn ngaan, benn xàq bu mu ko xamee, buy ñëw yowmal xiyaam xar-xanamam du am benn yàpp. Ah, do li sa làmmiñam dañ koy xacc mu dem ca doq ga ca gannaaw, ñu koy dóor mu jëm jahannam. Loolu yal nañu ci Yàlla musal, musal ci suñ njaboot yëpp. Mu ne itam góor goo xam ne itam dafa am ñaari jabar, maa ngi dénk góor ñi itam ñu yërëm jigéen ñi, ndax yonent bi ba mu nekkee ci lali dee mu ngi naan allah allah fi nisa, ragal leen Yàlla ci jigéen ñi, ndax ay dénkaane lañ ci seen loxo. Allah allah fi nisa fa innahum amaanatun bayna yadaykum, ay dénkaane lañ ci seen loxo, na ngeen leen yërëm. Waaye jigéen ñi itam dénk nañ leen ñu ni ma ko waxee woon léegi, ñu topp seen ndigali jëkkër. Laaj na yonent bi ban jigéen moo gën, mu ne koo xam ne bu ko jëkkëram digalee mu def, bu ko teree mu bàyyi, te su ko xoolee xolam set. Mu ne kooku moo gën ci jabar. Mu ngi leen di dénk yéen ñëpp, ñi ay xale ñi ay mag yëpp, ñu sàmmwanteeg loolu. Maa ngi ñaan Yàlla yal na jubal ñëpp. Ah, jég bu nga doon wax ci góor goo xam ne dafa am ñaari jabar itam, ah, maandu. Waaw, Yàlla wax na ne, wala Yàlla na wax na ci Alxuraan ne mënu leen a maandu nag maandu gu mat sëkk. Walan tastatiu an taadilu bayna nisaai walaw xarastum, mënu leen a maandu ci diggante jigéen ñi lu ngeen ci xër-xër, waaye falaa tamilu kullal mayli, bu leen jeng nag gépp ak jeng. Léegi nag yonent bi moom daf daan def kuy tukki wantale ku bant ba dal mu yóbbu la, ku xaye ci yow lay ne lu mu xam séddale ko ñëpp. Su paree nag ne Yàlla lii laa moom, nii laa ko séddalee, xol bi nag yaa ko jox Aysatu. Moo tax Alxuraan ne wala falaa tamilu kullal mayli, jeng mënta ñàkk, waaye jeng gépp ak jeng nag, jeng gu fës, mu ne googu moom tere nañ. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na wattu suñ doom yi góor yi ci jeng, wattu suñ doom yi jigéen yi bañ jubal. Yal na Yàlla barkeel mboolem ñi fi daje.